Ba pare néew na itam mbooloo mu bari moom mii nga xamante ne nii diw sàngam mii faatoo leen tax a néew. Néew na ci mbooloo moomu ñoo xam ne buñ dikkee ci yitte diw moomu la ñuy ne, seen yitte bopp la ñuy ne. Ñeent ngay gis fee ñuy waxtaan, ña ca des nekk fee di kuréel di ree di tàppante, te néew baa ngi tëdd. Nga xam ni mbirum kii moom taxut ñuy waxtaan, bàyyiwuñ ko xel sax ndax tàmm guñ ko tàmm. Suñuy yóbbu itam da ngay gis ñu ni may leen néew bi mu jàll, néew bee jiitu. Kuy gunge ku ñemewut yaa war a jiitu. Nun noo waroon di jiitu, di jàng alxuraan, di ko yàllu kemtalaay liñ man, di def salaatu ala nabi, di jàng ay muslaay, néew bi topp ci ginnaaw ba keroog ñuy agsi. Waaye dañ naan may leen néew bi mu jiitu, mooy ñëpp dégagé nañ seen responsabilité, ñu sóob ko ci yoon wa. Suñ ñëwee teg ca kaw kaw jànj bañ koy wàcce, muy suuf sañ jële woon ci biir pax ma. Seen yéene jëpp mooy léegi dugal ko ci biir pax mi, te pax moom yi dana la parasanté boppam. Mooy kër gu lëndëm la, kër gu wéetaay la, kër gu tàng la, kër gu xat. Ndax ñaari sibr dong la ñuy natt, ñaar yu toll nii képp la ñuy natt. Loo ponkale ponkale, ñaar yu toll nii lañ lay nattal, noox la ci biir, te wet nga ciy tëdd. Ñaar yu toll nii, benn bunt la am, boo duggee ñu sakk ko. Benn bunt képp la am, booy dugg ñu di ko sakk. Te moom dana la présenté boppam, dana la wax ne la këru wéetaay la, kër gu landëm la, kër gu yeneen bagage nga ci biir yoo xamante ni bu suñ borom nammee ci yow yeneen da nga leen gis. Am nay jiit, am nay jaan, am nay sax yoo xam ne kii gas du leen gis, ñi tiim pax mi duñ leen gis, waaye néew bi moom dana ko gis. Te boo ca àggee nga koy xam. Bu ñuy wax ni nag da ngay defee ni kii wax day ñàngal, waaye buñ ca àggee ngay xam ni ndeke lépp dëgg la. Te say bokk bala ñoo tàggoog yow dañ laa dugal ci biir pax mi. Foofu nee nañ doomu aadama dana fa yuuxu yuuxu goo xamante lu dul bàyyi ma, lu dul doomu aadama dana ko dégg ci bu leen ma fi dugal. Te noonu bala noo tàggoog yow moom dañ laa yeb ci biir. Nga gis ni bu doon ci yeneen barab dañuy gas ba pare nguroo ñaat pax mi, nga xam ne dañ lay dugal ba ca biir làq la fi ñuy wàcce suuf si du doon ci sa kaw. Gis ci ñeneen ñoo xamante ni am nañu laabiir itam gu toll ni bu ñu gasee danañ gasaat maneen pax ci digg bi, jël ay bant teg ci, jël ay xob teg ci, door a wàcce suuf si ci kaw. Waaye gis na bokk yoo xamante ne ni direct rek la ñuy def, menn pax la ñuy gas, bu ñuy rotti suuf si, boo jegee néew bi dëgg léeg-léeg da ngay dégg yax yi ni muy ruccu ci ndax suuf si ñu jël ci kawam, faar yi di bàyyi. Da ngay gis ñoo xam ne sax moom da nga jàpp ni ñii duñuy nit, ànduñu ak seen xel, te yooyu yëpp mi ngi am. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax genn wet nga fay tëdde, wetuk ndijoor la, doo banku, amul wëlbatiku. Bi ngay dund sax buñ la fa yaboon ni la génnal, mënoo génnal sa bopp. Waxantuma nag bi nga demee ba tële ci sa bopp, nga xam ne amatoo benn kàttan, amoo benn pexe, dem na. Te gis nga diggante boo bii mbokk yi wax li ñu xam, su dee dëgg day baax na, ndax Yàlla moom dara ump ko.